Yem nañ ci moom léegi nii, ñu bëggoon rek moo di ko laaj rek yëf yi moom. Xam naa liggéey bi boobaak léegi amul dallu, amul bàyyi nduku, activité yëpp mu ngi koy taxaw muy dem. Ñu doon ko ci laaj rek fu yëf yi tollandi ci wàllu liggéey.
Waaw, fi mu toll daal mooy saxaaru ngërëm.
Ci alhamdulilah.
Buy dem.
Waaw.
Murit bi ne danaan Yàlla na ma yóbbu.
Dëgg la.
Góor, jigéen, mag ak ndaw. Lii dafa bokk ci li Yàlla suñu borom fayee Sëñ Tuubaa.
Cey.
Ñun ñu am tawféex yi muñ ciy liggéey loolu. Ay waay, buñ ko gëmee.
Cey, alhamdulilah.
Buñ ko gëmee wut mbewte daf ñuy ragal, ndax dafa am Yàlla suñu borom waxaloon ñoo xam ne daf leen a fonkoon lool.
Dëgg la.
Ba mel nii ñoom la gën a fonk ci kaw suuf. Waaye daf leen a yedd ne leen: Uskuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum.
Cey.
Te ngeen bañ a fàtte li ma leen defal te ngeen a sant. Loolu waa bani Israël moo leen daloon.
Alhamdulilah. Cey.
Waaye bañ bewee lañ amoon amatuñ ko. Kon ñun nag nañ moytu rek. Mooy saa bu ndigal ñëwee nañ ne alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ndigal a ngoog, man de maa ngi woo daara yi te it di yëgal képp koo xam ne yëgal nga sa waa daara ne leen lii ñuy def nii xare la, toolu xare la boo xam ne ngërëm a ngi ci biir.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Cey. Aha.
Ku leen ko yëgal, Yàlla nañ leen ci fay yoolu ku gañe xare.
Amiin ci barke Borom Tuuba.
Yàlla nañ ci fay yoolu tamit koo xamante ne dafa mel ni dafa làq ngërëm ci xare.
Amiin.
Ndax lii xare la, Sëñ Tuubaa moom dafa indi xare bi gën a màgg ci xare yi.
Dëgg la.
Waaw, tuur deret li muy màgg màgg lii ko gën a màgg. Kon waa Isbu jóg leen, jóg leen ñu ànd kon couvre ñetti fan yi ci des ci ay at mën nañ ko liggéey ci ñetti fan, ndax wa maa amrunaa illaa waahidatun kalamhi bil basar.
Cey, barke Borom Tuuba. Ay ca murit. Alhamdulilah. Cey, barke Borom Tuuba. Ay ca murit. Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf jëwriñ, alhamdulilah.
Jërëjëf. Mool nga xam ne tey jii boo nee bu ñu la nee Sëñ Tuubaa li mu bind kenn bind ko it, da nga dikk di ci mën a teg bëtam.
Loolu noo ko ci man noo koy mën a xamee?
Ni ñu koy xamee mooy xam nga ñun dañuy def gëstu fi ñu toll nii ci fexe ba indi mool. Xam nga sëñ mag bi nee nañu am na 12 mool yu mu def, waaye am na juróom-ñett yoo xam ne xamees na ko. Am na lu mu móolloo woon sëñ Gaawaan, am na loo xam ne ay naar la koy yónni woon di leen ko móolloo jox leen xaalis. Yooyu nag gëstu yooyu musée bi dafay doon loo xam ne lu sax loo xam ne ku fi ñëw mën koo xam, mën koo xam te day doon loo xam ne àdduna sépp dañ koy nangu ci wàllu xam-xam ne yoonu murit moom li mu dajale kenn amul.
Moom daal seen mbir moom, yaa ngi dégg.
Waaw.
Ma ne seen mbir ci boppam. Xam ne daa bokk ci xar baax Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah.
Loolu sëñ bi wax naan sama mbir daa bokk ci kéemtaan Sëñ Tuubaa.
Masalan xam nga lii léegi foo xoolee xam ne lii mbindum ku baax la. Waaw, waaye du doon lu nit mën a teg loxoom, ndax dañ koy utal loo xamante ne dañ ko ciy aar.
Yooyu ci mbind yu mujj yi la sax.
Ok, xam nga xam maanaam da ngay dem ay Turquie wala feneen seen musée di denc loo xamante ne ay jeexiti yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag da lu mën a ñàkk ci yoon wi, waaye ñun nag dañ ko bëgg a yebale ci xasida yeeg li ko wër dañ ci aju.
سفر هماني هلا ماهن ما الأبس
Xarajtu yawma sabti saani min asar li xidmati almuxtaari fi shahri safar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi fii tey ci këru xasida yi, ñu dikk fi digtal leen li nga xam ne moo am ci biir kër gi. Kaay topp leen ma incha allah bi moo wax leen lan moo am ci biir këru xasida yi.
في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه.
Jërëjëf. Kon gaa yéen ñi ñuy topp, tey ñoo ngi fii ci këru xasida yi, ñu taxaw ak sama xarit Serigne Mansour Seck. Kenn xam naa ne kenn dootu leen ko présenté parce que yéen moom xam ngeen bu baax a baax sama diggante ak moom. Voilà les déclamations pour la journée xasida. Serigne Mansour, tey mu ñëw ci këru xasida yi, nekk kër gu yàññi goo xam ne yaakaar naa xasida yi yeyoon na sax lu ëpp lii.
Dëgg la.
Tey ban jàngat lañ mën a am ci téere yi nga xam ne ñoo fi nekk?
Waaw, jàngat bi moom ci sa kàddu laa ko jëlee, ndax li nga wax ne xasida yi yeeyoo na lu ëpp lii, loolu boo ko sootee li tax wax ji jub mooy Sëñ Muntaxa noonu la ko waxe woon. Dafa ne woon barab bii ñu tabax nii, lu ko nit ñi yéem yéem ak lu mu niiru niiru ci gët ne dafa yànj, Nee na desitu xalima yi Sëñ Tuubaa ak desitu daay rek jar na tabaxal ko lu mel nii. Jéggale jëlale naa nag mbind ma nga xam moom ko def. Loolu nag junj la woon ci li nga xam ne ginnaaw joxoon nañ ci ndigal. Wet boo ko see def dañ musée boo xam ne am na suñu borom dëpp na ko kàttan na ko sëñ Blaat doon wax. Moo tax ñu tàmbali ci wàllu mbindam, yem ci wàllu mbind mi ak fépp lu ànd ak mbind mi nag, ndax di ngeen fekk loo xam ne ay defukaay daa la woon jamono sëñ mag bi, di ngeen fekk loo xam ne dañ ko daan jëfandikoo ci mbind mi, moo tax ñu dugalaale ko ci. Mu doon loo xam ne rek ngir rek ñu gënaat xam ne sëriñ bi moom luñ ko defal yeyoo nag lu ko. Kon lu ñuy wane ci moom rek loo xam ne dana wane ne kooku doyloo Yàlla ak doyloo yonent bi moom la defoon ab liggéeyam ba lépp mu mucc mën cee mucc ba am ndam lu rëy. Loolu nag moom la ñu jéem a gaaral fii, jëme ko nag ci wàllu xasida yi ak li ci aju.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
غائبي.